Bienvenue sur la chaîne YouTube, Al-Karim officiel. Abonnez-vous, n'oubliez pas la cloche de notification.
Serigne Touba nee na, képp ku gis lii may bëgg a bind, na nga xam ne mi ngi jóge ci ku laabiir. Li ma leen di dénk mooy bàyyi leen jëw, daw leen seeni ayib moo gën di tudd ayibi jàmbur. Dee leen musal góor ñi ak jigéen ñi ci seen lori làmmiñ ak lori seeni loxo. Dee leen maytu wooteb seytaane, ndax seytaane kat lépp lu mu leen woo bu ngeen ko ca wuyoo, lu leen di jëmale sawara képp lay doon wala ci gàcc. Bu ngeen bëggee xam ana lan mooy wooteb seytaane, da ngeen di xool lépp lu toq ci seenum xel. Bu ngeen ko gisee mu bokk ci imaan ak islaam ak lihsaan, na leen wóor ne loolee day wooteb Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala la. Bu fekkee li toq ci seenum xel bokkul ci imaan, bokkul ci islaam, bokkul ci ihsaan, na leen wóor ne loolee day wooteb seytaane képp la, wal xiyaasu billahi taala. Dee leen maytu lekk lu xaraam ak lekk lu lënt, ndax lekk lu xaraam day waral du ngeen mën a def lu baax. Te saa su ngeen demee bay bëgg a werante wala ngeen di bëgg a biijoo, dee leen doyloo li Yàlla sunu borom xam ci yéen, tey bañ a doyloo li nit ñi xam ci yéen. Képp koo xam ne daa ñëw ci yéen bëgg a werante wala mu bëgg a biijoo, bu fekkee yéen a nekk ci ak dëgg, bu leen ko wuyu. Bu fekkee yéen a nekkul ci dëgg, tuub leen te dellu ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na, man de dama defaroo defaroo defaru ba sama defaru àgg na ci, mëneesatumaa defaral dara, mëneesatumaa yàqal dara. Xanaa li am kay mooy ku di ma jéem a defaral, di ma jéem a defaral ba defaroo ca, wala ku di ma jéem a yàqal, di ma jéem a yàqal ba yàqoo ca. Dafa am saalum saalum bu mas a ñëw ci Serigne Touba, toog di ko xool ba yàgg mu ne ko, Mbàkke, faay bëgg laa def xarit. Mu ne dama laa bëgg a def xarit. Serigne Touba ne ko, xarit sa moroom danga koy def wóllëre. Boo ko defee wóllëre, soo jàppee nu jàpp, boo bàyyee nu jàpp, buñ la gisee di jàpp, buñ la gisatul di jàpp.
Bienvenue sur la chaîne YouTube, Al-Karim officiel. Abonnez-vous, n'oubliez pas la cloche de notification.